Énergie du Birame Souleye Diop. Li mooy seeni ay kàddu, ñu teewlu leen.
Ñu ngi teg ci sa loxo li nga xam ni toq la ci pétrole bi juddu ci suufu Sénégal la, ci ndoxum Sénégal, muy bi jógee ci Sangomar. Kon bis ni ki tey ñu jàpp ni Sénégal dugg na ci kuréelu dëkk yi nga xam ne bii ñu ngi ay am togg pétrole wala di ko génne seen suuf, war ko mën a jëfandikoo mu jariñ seen askan. Yàlla mi ngi dogal, mi ngi nekk ci sa ay la ko Yàlla defee. Yàlla na jural jàmm Sénégal.
Amiin, amiin. Mais di sant Yàlla ci bu ñu ko wonee fii ci suñu réew, ndax yàgg nañ ko wër. Sant Yàlla aussi ci bu mu tombeeg suñu ay, te di ko ñaan tamit mu jur barke ak naataange ci réew mi. Di leen ndokkeel rek yéen ministère du pétrole, di ci ndokkeel gouvernement bi yëpp ak sous la conduite du premier ministre, di ci ndokkeel tamit askanu Sénégal mi nga xamante ne moo ko moom, te ñu di leen dig ne rek dañ ko saytu ci nu mu gën a rafetee ak ci nu mu gën a baaxee ci pour njëriñu Sénégal yi fi nekk ak Sénégal yi ñëw ëllëg, incha Allah.
Ñu wax it ci leneen, mooy lu soxal wàññik dund gi. Mu mel ni commission bi nga xam nag ñoom la ñu dénk wàllu woowee dañoo awoon xawoon na am leen lu leen daal di téye. Bokk na ci jaaykat yi nga xam nag jamono ji dañu nekk ci ay jeexi jaaxa ngir mën a jënd li nga xam ni moom mooy marchandise. Cheikh Seck nekk njiital UNACOIS Yessal, moom nag ma ngay dalal seen xel. Li mooy ay kàddoom ci leeral, ñu teewlu ko.
Ci commission yi publier gun ko. Léegi nag li nga xam ne moo am ci réew mi, un mois ci gannaaw xawoon na am problème, parce que bi ñu yëgee ne prix day wàññiku, commerçant yi nanguwu ñoo jënd marchandise parce que dañuy bañ a ravitailler ba pare ñu wàññi ko. Waaye bi ñu demee ba nga xam ne man ci commission yi laa bokk te xam naa la fay xew, ñi nga xam ne maa leen administré si, wax naa leen ne pour éviter julli gi am pénurie, na ñëpp chargé seeni boutique. Añ nag ñu annoncé ay prix fii ba julli gi, stable yi prix am duutul mën a am, parce que su boobaa day fekk nga jënd lu seer ba noppi sa bitik fees. Bu ñu annoncé ay prix yu bokkut ak yooyu, problème day am. Kuy jaay lu seer dootoo jaral, ndaxte ku ci nekk feesal na sa boutique, te bu ñu dendee maayo boutique ngay jaay 10, may jaay 5, damay jaay ba jeexal jëndaat te doo jaay. Jaay ba jeexal jëndaat jaay te doo jaay.
Mu nekkoon kàddu yi Cheikh Cissé, nekk njiital UNACOIS Yessal, doon wax nag ci lu soxal wàññi dund gi nga xam ne ca la ñu daal di jëm. Ñu wax it ca leneen, mooy accident yi nga xam ne nag dañu ko daal di nemmeeku ci Sénégal. Loole daal di bari, mu mel nag gouvernement bi daal di nay noppi ngir xeex mbir moomee. Loolay waral ab CRD daal di am ci comité régional de développement ngir mën a wut li nga xam ni moom mooy ay saafara. Cheikh Oumar Gaye nekk directeur général bu ANASER lañ ciy teewlu.
Tey nag ñu ñëw fii ci Ndakaaru, am opportunité boobu ak gouverneur. Objectif bi mooy d'abord ñu déglu acteurs yi, ñu wax ñu lan mooy jafe-jafe Ndakaaru ci wàllum kaaraange yoon. Bu ñu xamee jafe-jafe yooyu ba pare, ñoom lan lañu yaakaar moo koy saafaral. Loolu yëpp nag ñu doxañ ko ci benn document, mu doon contribution région bi ci états généraux yi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci mois de juillet, nga xam ne dañ ciy wax waxtaane lépp lu jëm ci wàllum transport, te kaaraange yoon mënoo ko génne ci transport.
Donc accident yi nag bëri na lu ko mën a waral ci terrain bi. Bokk na ci maanaam comportement nit ki, bokk na ci également dañ koy wax infrastructure routière yi, bokk na ci également oto yi nga xamante ni wala bokk dis véhicules yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi ciy dugg di doxi seen soxla. Boo jëlee comportement nit yi, léeg-léeg da ngay gis kuy daw si tali bi di daw nu mu ko neexee. Am na yenn accident yoo xam ne wax dëgg Yàlla moom dafa tegu rek si bu bugguma wax ñàkk respecté nit, mais mën na ñàkk si réew mi. Léegi nag ñun li ñu si wax dinañ ko def.
Ñu wax it ci leneen, muy coalition sénégalaise bi nga xam ne nag ñooy soutenir ñi di waa Palestine, di leen xeexal, waaye di ñaawlu anam bi nga xam ne ñoo ngi leen koy fàtte. Loolee waral nag ñu doon amal ab janook taskatu xabaar, di sàkku nag ci njiital réew mi ngir mu daal di boycotter lépp li nga xam ni ma nga xam ma ngay bàyyee ko foofee ca Israël. Ma ji Mbodj ci défenseur yu peuple palestinien la bokk, ñu teewlu ko.
Li xew foofu Palestine dafa jéggi dayoo, maanaam di rey, jël am xeetu lëmm gën a dama leen bëgg a raafal ñoom ñëpp. Loolu ñuy wax génocide, raafal xeet woowu dara du fa desati, muy góor di jigéen di daw di mag, ay liir yu soog a juddu di leen di taal. Ñu ne Sénégal ci boppam war na fexe nag dakkal li nga xamante ne mooy ay jokkalanteem moom ak Israël. Kon kay ñun ñii nga xam ne ñëpp d'accord nañ ne Israël moo tooñ, Israël moo nekkul ci dëgg, moo nangu suufa jàmbur, moom mooy guerre, moom mooy rayaate. Kon ñun ñii bu ñu bëggul a seetaan loolu, war nañ Jaara Sénégal ne ko sa ambassadeur bi fi teew kat na ñibbi. Dañuy faral gis ne bu Tabaski daa jub, Israël kat day jéem a wut ay xar di wax dama koy baaxe ñi nga xamante ne ay imam ak ay ulema lañ fii Sénégal. Ñu ne leen: yéen imam ak ulema wu Sénégal, bu leen nangoo jël yooyu xar, ndax xar yooyu kat defe naa ne ci dereetu waa Palestine lañ ko fi indee, ci rey waa Palestine lañ ko fi indee. Kon ku ko jël rek day mel ne da ngaa far ak li Israël di def. Askanu Sénégal dañ leen woo ci li ñuy wax randonnée pédestre, maanaam dox boo xamante ne dañoo bëgg ñëpp jóg dimanche bi topp ci Tabaski bi, maanaam le 23, ñu ànd vraiment def mobilisation bu mag ba àddina bi yëpp gis ko, wane ne Sénégal kat lii mooy seen taxawaay ci jàppale Palestine. Jàppale ne ñu ngi koy tàmbalee place de l'Obélisque, dimanche ci suba lay nekk 9h.
Mu nekkoon kàddu yi Madieye Mbodj, nekk défenseur ci peuple palestinien ak jafe-jafe yi nga xam ne ngi koy daal di dund. La ñuy sàkku rek ku ne xam ne bokk na ci lépp lu bawoo ca Israël ñu mën ko daal di boycotté. Ñu wax it ca leneen, muy mbirum litige foncier foofee ci Kër Moussa. Conseil départemental bu Thiès ñoom nag daal dinañuy défendre wala daal dinañuy noppi taxaw nag ngir ànd ak ñii di waa QVS, ndax jàpp nañ ni lépp la ñu leen di daal di teg dëppoowut ak yoon. Kenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Njàqare ak jaaxle bu mat sëkk la am bi ma ñëwee ba gis fii nga xamante ne ay hectares la. Boo fi daan romb, boo daan jógee Dakar di romb fii, da nga koy gis mu rafet, verte. Tey ma ñëw gis fa place su jiw yi nekkoon, ay borne nekk fa, ngeen mën ko gis nii. Ba pare forage yi nga xamante ni dañ ko defar pour liggéey tool bi, ñu gis ne forage yi dañu nekk di ko yàq. Yooyu yëpp tey c'est même jur gi sax dañ leen di menacer, parce que tey jur gi bu ñu amul fu ñu naanee, li ñu nar a dal mooy ci maral lañ jëm, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Ay Sénégalais yu jóg dem leb xaalis ci lu toll ci 5 milliards, ñëw def investissement bu toll nii, am contrat wu 25 ans pour war a exploiter suuf si, parce que luñ ci mënti xamit mooy suuf si, mooy suuf si nga xamante ni dafa neex a bayee, moom la ñuy wooyee les terres agricoles, bariwul ci réew mi. Donc liñ ci jot a am ak as néew, dañ ko war a yaxanal jox ko baykat yi ñu liggéey ci. Mais mënuñu jël tool yi nga xamante ni moom la ñu war a utiliser pour bay, jël ko di ko jox ay promoteur ñu koy dagg di ko jaay. Donc loolu moo fi suñu taxawaay tey. Dañu ñëw pour interpeller président de la République Bassirou Diomaye Faye, mais également wax premier ministre Ousmane Sonko que nañ ñu recevoir ci nu mu gën a gaawee pour que ñu régler problème bi balaa bakkan di fi rot. Parce que promoteur bi bu fiy ñëw, puisque mënatul mobiliser DSCOS, bu njëkk la leen daan mobiliser, parce que nee nañu xaritu ancien dignitaires yi la woon, xaritu Macky Sall la ak ñoom ñu mooy bañ a tudd, dinañ ci ñëw ay tur yoo nga xamante ni dégg nañ leen ci. Donc ñoom lu leen neex mën nañ ko def. Buñ daan ñëw fii, ay une dizaine de camions de gendarmerie lañ fi doon indi, mais tey mënatuñu mobiliser gendarmerie. Donc bu ñuy ñëw fii, ay xale yu yor Jakarta lañ fiy indi, ñu yor ay armes di xeex, ba dégg naa am na ku ñu gaañ fii. Loolu d'ailleurs dinañ ko yóbbu ci yoon. Mais li may wax mooy nañu ñu recevoir, ñu arrêté lii, parce que depuis un certain temps dafa am ay promoteurs yu jóg commencé ci zone des Niayes, bëgg fépp fu nit ñi di bay ñu ñëw def fa ay lotissement, te loolu jàpp naa ni àndul ak bay dundee.
Ñu wax ci programme 100 000 logements foofu ci Rufisque. Ña nga xam nag ñoo daal di bénéficier woon ca yooyu les dëkkuwaay, ay at a ngi nii ba léegi mënuñ ko daal di jot. Daanaka ci commune bi nga xam ne moo nekkee ci Bambilor ak li ko wër la. Loolay waral ñuy woo gouvernement bu Sénégal ngir nag moo àddu ci mbir moomee. Mohamed Kandji lañ ci teewlu ci ay leeral.
Ci 100 000 logements yi, bon, ñun nag ça fait presque 4 ans ñu ñuy traîner si lu jëm si ay signature, ay viré si banque ak yeneen affaire. Mais aussi li ci gën a doy waar aussi, presque un an et poussière mu ngi nii, amuñu benn information par rapport lu jëm ci 100 000 logements yi. Ba pare aussi banque bu nekk yóbbu nañ ñu fa, fu ci mel ni am na banque bu ñuy wax Locafrique, Am na banque bu ñuy wax BNDE, am na ci sax ci sama naataango yi ñoo xam ni ñoom am na ci jotoon def ay virement d'une somme de 146 000 su ma juumul. Waaw, bu jëmoon ci seen ay genre cotisation ak yu mel noonu. Di données, suñu données personnelles yi nga xam ni ça fait 3 ans ñu ngi koy jël si ñun, lu ñuy liggéey, suñu tur, fu ñu dëkk, yooyu yëpp, bépp données personnelles bu doomu aadama di am rek jël nañ ko. Defal ñu ay contrat de réservation, ñu signé ko et tout ça. Bon, depuis lors aussi ñu ngi toppaat si di bëgg a xam fu affaire yi toll et tout ça, mais daal bon, gisuñu si benn suite. Bon, ñu waxoon ñu affaire 12 millions, ñu dem ba mujj banque bi ñu mujjee dem daal, ñu fu mujjee dem ñoom waxu ay 27 millions, 28 millions lañ doon wax ci logements sociaux. Li ñu si gën a jaaxalaat mooy dañu ñëw ba si biir ñu am les 153 personnes ñoo xam ni dañ leen bëgg a seppi parce que tout simplement ay cas sociaux lañ. Te man mënuma comprendre logements sociaux nga ñëw ba si biir nga ne ci cas social la, mënul fay, dama koy rocc. 153 logements yi nga xam ni dañ ko déclarer suñu tur, indi ñu fi, ñu defal ñu si visite, te depuis boobu ñu ngi koy daw y a de cela 4 ans. Ñun loolu lañ bëgg ñu leeralal ñu ko, ñu xam ñun lan la ñu am ak lan la ñu amul.
8 waxtu toftal 13 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaari bitim réew yi, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, ñuy naa la.
Fay maam Khalifa.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane, j'espère.
Waa, jàmm lañ fanaan.
Lan moo gën a fës ci xibaari bitim réew yi?
Jërëjëf maam Khalifa. Gannaaw bu ñu nuyu mbokk yi ñuy seetaan, xabaar bitim réew yi dañ koy door rek fi digaloog réewum Sénégal te moo di réewum Mauritanie. Foofee ca gànnaar nag door nañ niki démb li nga xam ne moo di seen élection présidentielle yi nga xam ni ki nga xamante ni mooy Mohamed Ould Ghazouani may njiitu réew mooy it di jàmmaarloog lu toll ci juróom benn candidat, juróom-ñaari candidat nag di sóobu ci li nga xam ne moo campagne électorale, muy campagne électorale boo xamante ni bu ñuy tiit la lool te ci woote lépp lu aju ci wàlluk dal. Loolu yi nag la force vive ya nga xam ne ñoo nekk ca réew ma di dagaan li nga xamante ni mooy responsable ak candidat yi ngir ñu mën a bàyyi xel loolu. Boobi la nag élection di jàmmarloog juróom benn candidat, moom Mohamed Ould Ghazouani daanaka it doon na loo xamante ni nii fësal na li nga xam ne mooy ak kàttanam ak démonstration wam gannaaw ba nga xamante ni élection législative yi ñu génn ak élection régionale yi ak locale yi, moom nag dafa jël raw gàddu gi. Waaye it bu dee ca parlement ba it, toogu yi nga xam ne mi ngi toll ci 176 toogu foofee ca pencum ndaw réew ma, moom nag dafa jël li nga xam ne mooy téeméer ba ak juróom-ñaari toogu ya ca pencum ndaw réew ma. Loolu yi nag doon na loo xamante ne nii moom la leen jiitoo woon ci élection yi nga xam ne génn nañ ko. Waaye it mi ngi gën a wane ndëgër laayam ci campagne bi nga xam ne door na ko ngir mën a wutuwaat boppam foofee wéy di toog ci bopp réewum Mauritanie. Bu ñu fa jugee maam Khalifa, dañuy wutali ca réewum Guinée Conakry. Foofu nag procès bu 28 septembre di mascarade ba nga xam ne moo fa amoon ca stade ba, te it ñu ci doon topp ki nga xam ne mooy Moussa Dadis Camara ba nga xam ne moo fa amaloon ab coup d'état toogoon ca bopp réew ma ak ña nga xam ne àndaloon nañ ko. Ni ki démb nag la ñetteelu fan bi ci plaidoyer yi, waaye it ki nga xam ne moo di avocat bi nga xamante ne mooy avocat wam bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñi ngi doon jël kàddu ga di ñaawlu li nga xam ne mooy niñ leen di traité ci loolu li nga xam ne mooy ci baar bi, ak it kàddu yi nga xamante ni dañ leen koy gàntalal léeg-léeg ci temps bi ñu leen di jox. Loolu yëpp daanaka doon na waral ab jàppante ba ñu suspendroon audience ba ci ay waxtu yu takku. Waaye it niki talaata bi ñu dëgmal incha allah ci la ñuy wëyal li nga xam ne moo di plaidoyer yi gannaaw ba nga xamante ni noppi nañ ci feetu tabaski gi. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca tugal. Xam nga ni géopolitique bi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi te it tension politique bi ñi ngi njott nag mu impacté ndajem mi nga xam ni G7 ñoo koy amal, di juróom-ñaari réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci àdduna ci wàllu taxawaay, ci wàllu démocratie. Loolu yi nag seen ndaje ma nga xam ne ña ngi koy amal foofee ca Italie lañ ko war a amalee. Waaye it la ñuy njott ni moo nar a xajamal boobu le ndaje mooy coow li dox diggante Russie ak Ukraine, waaye coowal bande de Gaza, waaye taxawaayu Chine tamit ci li nga xamante ni mi ngi koy jëflante ci yenn réew yi nga xamante ni ñi ngi ci biir G7. Loolu yëpp doon na loo xam ni ëlëm na ñenn ci ñi nga xam ne ay taxawkatu seetlu lañ di xeltu, waaye it ndax mën na impacté boobu leen ndaje di am foofee ca réewum Italie tey dajale réew yi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel gii di G7. Maam Khalifa, dañuy dem ba réewum France rek, gannaaw ba nga xam ne Emmanuel Macron nërmel na li nga xam ne mooy Assemblée nationale ba, waaye it anticiper li nga xam ne mooy élection législative ya. Mu ngi wax li nga xam ne moom mooy sabab ba, waaye it li nga xam ne moom mooy ndëgër laayam ak yoon wi nga xam ne moom la mën a jaar ba mën a amaat majorité ci li ko dese ci deuxième quinquennat am foofee ca pencum ndaw réew moom France, moom président Emmanuel Macron. Dañ koy ndar keppee fële ca bande de Gaza. Maam Khalifa, li nga xamante ne ni moo di Hezbollah amal na ab riposte bu jéggi dayoo gannaaw ba nga xamante ne ni armée bu Israël mi ngi doon amal ay bombardement ci frontière bi dox diggante Syrie ak Liban, waaye it diggante ak réew mi nga xam ne mooy Liban it, seen frontière ba nga xam ne moo leen diggale digganteem ak réewum Israël, bañ fa amalee ay bombardement ba faat kenn ci ay commandant yu Hezbollah. Loolu yi waral na ni ki démb daanaka armée bu Hezbollah nag daanaka amal na ay cong yu jéggi dayoo jëmee ko ci réew mi nga xam ne mooy Israël. Daanaka loolu yi naqari na état hébreu ba ni ki démb seen premier ministre amal na li nga xamante ni mooy ay kàddu yoo xamante ni yu ñagas la, jëme ko ni danañ taxaw temm ba amal ab riposte boo xamante ni dañ ko jëme wax ci ñooñi nga xam ne ñooy Hezbollah. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Xibaaru tàggat yaram lañ ciy toftal ak Pape Dioum. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax. Micro ba ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Lan nga ñu indil tey ci xibaaru tàggat yaram?
Waaw, xanaa dañuy dem si demi-finale Coupe du Sénégal. Xanaa dañuy dem si demi-finale Coupe du Sénégal bi nga xam ne jogante nañu premier demi-finale bi démb diggante Félix bu Louga ak Jaraaf bu Dakar. Félix mujj gagné par série de tirs bi 5 à 3. Mame Khalifa, ba léegi ñu continuer di wéyal di des ci Coupe d'Europe bi nga xam ne 2024 ñu ngi koy tam jëfalante tey foofu ñuy wax ci Allemagne. Boo defee coupe bi commencé ne dafay tàmbali tey diggante Allemagne bi nga xam ne nii moom moo woote ndaje bi, moo fa dajante ku ñuy wax dëkk bi ñuy wax Écosse. Bu subaa ñu eggali poule A bi diggante Hongrie ak Suisse. Maam Khalifa, xanaa dañuy des ci wàllu làmb rek. Gris Bordeaux, Ama Baldé. Ama Baldé bi nga xam ne dugg na Fass ñetti yoon, bëgg fa dugg ñeenteelu yoon bi, ndax Gris dana ko may wala du ko may? Ginnaaw bi mu daanee Tafa Gueye numéro 2 le 1er janvier 2010, dem daan Balla Diouf le 8 janvier 2011, del soit daanaan Papa Sow le 17 février 2018, ndax dana daan Gris Bordeaux pour une quatrième fois ou pas? Loolu moo fi nekkoon li xibaaru tàggat yaram.
Grand Pape di ko jaajëfal. Fii la ñuy ndar képpe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo léegi ngay mami ngir mu yël seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, kon ginnaaw bi ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Fayaat naa la bu baax a baax, Maam Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa aussi bu baax a baax ci xibaaru bitim réew yi, di jaajëfal ak grand.